May tëdd man kese maa fay tëdd, man la concerné après. Xam nga ndax lañ lay sàcc wala suba. Après fa laa yéen du ma gis kenn ku ma naan ataaya. Kon booy wax da ngay wax sa diggante.
Xaq.
Mystique lay liggéey, mais gàllaaj gu ñuul lay liggéey.
Waaw.
Su ma développé nag da ngeen gën a comprendre.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, bu ñuul de.
Gis nga, waaw, bu ñuul bokk ak nooraane.
Ah waaw, bu ñuul.
Nooraane bi muy xaatim bi, mooy turu yàlla bi, mooy nangam bi. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy.
Am na xaatim, am na sunguf ak ren.
Sang bi wax ni waaw, am na ay tegtal ci ay ngeer ak ay bagages yooyu. Léegi li ci nekk mooy kii li mu wax nii.
Djibril Diop.
Cheikh Djibril Diop. Li mu wax nii ci showbiz ci liñ ko def. Lu métti la nag. Waaye am na lu ko gën a pire parce que moom mu ngi toog di waxtaan.
Ah.
Allahu akbar.
Moom Djibril Diop na xool ndax xamul artiste boo xam ne actuellement mu ngi tëdd ci lal. Bu ko wëree rek dana ko gis ci artiste yi.
Def def la.
Na xool ba xam ndax gisoo artiste boo xam ne ubbi na, daf na, génn na single. Xaw gis ko mu toj Ndakaaru, foo tourné ñu ne del diw diw diw, mu toog 2 weer, 3 weer kenn déggatu ko. Boo dajee moo sax da ngay gis mu xëkkalaan da ko wàcc. Te leer na ne bu morceau bi génnee fi appartement yi baaxee fa la jëloon, tey ñi baax na goxam.
Dëgg la.
Na xool, na xool. Parce que Sénégal li gën a danger mooy showbizu Sénégal. Jamono bu nekk benn wala ñaar ba ñett ñuy dem. Waaw. Parce que bu ñuy waxtaanee mystique nag bu am wiri wiri.
Waaw.
Waaw, non, Non, yow yow laay wër.
non, amul wiri wiri. Yow
Yow nan doon wër.
Voilà.
Waaw, demal.
Voilà, c'est parce que man noonu. Waaw, parce que man noonu lay fonctionner. Man damay xam na maa ngi ci musiba.
Yow
maa ngi ci loo xam ne neexut yàlla. Ma xam ko ba noppi fas kii ne ñëw ne lii ma ne neexut yàlla, ma xool nan laa ci génn. Mais yow bu fekkee da nga wax ne yow da ngay xool nga xam ne yow li ngay nekk neexut mystiquement.
Te mu leer na leen ni yow xam nga ne neexul sa borom.
Cheikh bi.
Waaw.
Li gën a danger ci àdduna.
Waaw.
Gis nga li njaalokat bi daf.
Waaw.
Ba génnee sexem dugal ko ci pays ko jigéen bi.
Waaw.
Leer na ko ne neexut yàlla.
Waaw.
Mais prise àdduna moo ko ci dugal.
Waaw, léegi nag xaatimkat bi.
Waaw, xaatimkat bi. Gis nga tey li ngay wax ci Cheikh Lamine Dramé muy liggéey ci bagage bu ñuul wala leneen.
Waaw.
Boo demee ci këru diine yi loolu moo fa am. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi yor xaatim yoo xam ne tey buñ ko daggoon tey monté ko yaxam nag wala leneen ak leneen doo fi taxaw. Te mu ngi ci seen cournage ñu téye. Boo demee ci feneen ak feneen, boo gisee mag ñi njëkk ñi bi ñu fi nekkee dañ doon nëbbu secret yooyu. Xam na ci ñoo xam ne bañ daan dee dañ koo yóotu lakk.
Waaw.
Parce que xam nañ ne ñoom liñ mën a toloore mën koy muñ, seen doom yi duñ mën loolu. La doom ja man sët ba sax du ko man far.
Dëgg la.
Léeg-léeg waxuma la sët bi, waaye taalibe bi nekk ci kër gi sax daay ñëw jël xeeti xam-xam yi bu paree fas ci na song sa doom.
Waaw.
Te looloo fi ne li mu wax ci soo bis.
Mës nga defal kenn ci showbiz?
Maa ngi ñëw.
Ma yàqamte woon.
Waaw, wax léegi dina ñëw faaw.
Maa ngi ñëw. Gis nga.
Dégg na li mu ko laaj ndax mës na defal dara.
Déglu leen kii.
Maa ngi ñëw.
Waaw, dina fa ñëw toog.
Gis nga mas naa ndax mas naa ñam nit ci showbiz.
Ndax mas ngaa liggéey.
Ñam nit ci showbiz, waaw Pour ñam nit maanaam mystique ko ba nga xam ne bu yégee seen du wëy.
Ñam, ñam, ñam.
Waxuma showbiz rek yi ak lu mu mën a doon.
Waaw, mës nga ko def.
Waaw, maa ngi ñëw, damay maa ngi ñëw, man kay Laaj leen li ngeen xam rek.
Lu mu mën a doon. Kay kenn waxu la dara. Waaw.
Bu ngeen ma laajee ma tontu.
Waaw.
Ci showbiz.
Showbiz.
Waaw.
Mos naa ci liggéey nit mu war a yéeg seen ñu fay ma presque 700 et quelques mille, ma mystique ko bi may ñëw xurfaan la indaale.
La ilaha illallah.
Waa jox ñu
Non, da ngay déglu, da ngeen ma laaj bu loolu tax ngeen andi ma fi.
Waaw, dëgg la.
Waaw, da ngeen ma laaj. Parce que loolu am na mystique nit mu ñëw mu leer ma ne man ma jàpp ko xool ko nii di ko seetaan, su ma tuddoon seen bi ñëpp xam ko waaye du ma ko def.
Doon jox initial.
Te soo ko defee da ngay toog.
Da nga damay taxaw nii di la suivre.
Waaw.
Xool.
Waaw.
Parce que bu fekkee ne yow li nga liggéey réussir.
Waaw.
Après da ngay essayé duñ la fay.
Waaw.
Waaye doon jox initial.
Léegi nag problème bi mooy nit ci jamono bu nekk, doomu aadama bu nekk dina am saytaane bu ànd ak yow.
Waaw.
Saytaane bi ànd ak sàcc bi ba mu tëb kër gi.
Waaw.
Saytaane bi ànd ak ñaalokat gi ba mu ñëw tëddee daba jabar jàmbur koo takku sax far.
Waaw. Waaw.
Saytaane bi ànd ak waa ji ba mu jam ko paaka mooy ànd ak mystique kat bi.
Waaw.
Ba mu taxaw daf loo xam ne leer na ko ni lii def na ko waaye normal. Pourtant man bokk naa ci ñi gën a aay ci mystique gu Sénégal. Ci dàq jëf façon jëf yooyu. Mais tey yu bëri maa ngi koy.
Yaa ngi koy, waaw, lu bari yaa ngi koy bàyyi waaye mës ngaa def. Waaye mës ngaa def.
Jaar laa lay wax.
Waaw, li nga jaar laa lay
Parce que dañuy wax mystique gu Sénégal la ñuy waxtaan.
Dëgg la.
Am na si jamono génération ñoom Fallou Dieng, ñoom Aliou Ñoom Kosorgo.
Fallou Dieng mi. Waaw.
Xam na ci koo xam ne leer na ma ne tey su ma ko gisoon mën naa ko wax fu ko gars yi dugal mu génn dem.
Ay waay.
Billaahi.
Kii boo demee xam na ma.
Xaw ma la kay.
Est-ce que jàpp la woon
Dégg nga?
Ay waay.
sax?
Voilà. Dégg nga?
Est-ce que du moo la jàppoon?
Non, xaw ma ko.
Ay waay.
Xaw ma la Jibril.
Ay waay.
Xaw ma la Jibril, yow doo way Limaamu Laay, kenn du la song.
Ay waay.
Dégg nga? La problème mooy waaw,
Ci lépp ci showbiz bi.
Ay waay.
lépp ci showbiz la am. Ba ci télévision yi ngeen nekk nii.
Ah.
Xam naa télé bu mag boo xam ne am na benn jigéen bu doy waar bu fa mosoon ku siiw.
Waaw.
Ñëpp xam mu ngoon ca télé ba. Pourtant mystique na fa, yóbbu na fa sëriñ 48 heures yoo xam ne kenn gisu ko, tëj ko ci nekk.
Waaw. Mu tëj
Tëj ko ci bureau am ne fa. Te ti ko toj.
Mu tëj ko ci biir télé bi.
Ci biir télé bi te ti ko toj.
Alam taraka.
Leer na wala leeru?
Mu ne ko.
Ay pap, yow mi bëgg caaro yi doo bàyyi.
Donc li
Est-ce que wóor na?
gën a Yàllaa nekk ci yow, ànd ak yow.
Ah.
Ku Yàlla ànd waroo ragal.
Wallaahi.
Dégg nga?
Sëñ bi,
Loolu
Waaw.
nit mës na, maa ngi jégalu, nit mës naa ñëw ci yow fay la ay millions ni la rayal ma nit wala dama
Waaw.
Waaw,
waaw,
Ah déet.
mystique moom,
Waaw,
mystique bu ñuul, parce que
waaw, mystique buy rey.
mystique ngay def.
mystique bu ñuul boo koy def
Waaw.
Waaw,
everything ngay def, doo bàyyi dara.
Waaw.
mais mystique buy rey ak yooyu yëpp day am.
Waaw.
Waaw. Ndax nit mës na laa fay na la rek gan.
Mais non, masuma mystique lu rey nit.
Waaw, mosoo rey nit, mais nit mës na la koo diis.
Mais nit ñëw na.
Waaw, xam nga mystique li ci gën a simple, bu fekkee dëgg rek nga bëgg a dégg, mystique bi gën a simple mooy nga liggéey ni ki mu dee léegi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Loolu du mystique.
Laa ilaaha ah.
Loolu du mystique.
Laa ilaaha.
Loolu du mystique parce que loolu, waaw.
Sëñ bi, yaa ngi yëngal. May ma tuuti ma ubbi téléphone bi. Ndax lii ngay wax am na solo te am na ku ko dund peut-être.
Siit, man damay dem.
Non, parce que damay wax sax ñëwagul. Lii du mystique, xamal tax du mystique.
Kii bàyyi leen ko mu wax waaw.
Mooy sax parce que li ngay gis nii, li ngay wax nii loolu rek, parce que nit ki nga gi gën a mystique gën a jàpp mooy ki nga fekk mi millionnaire rek nga toroxal ko ba mu dollu ci 1000 francs.
Waaw. Waaw. Illaha illa Allah.
Jaay këram yëpp, kooku la mystique gën a rey. Da koy rendi facette ba mu pare mu soog a dee. Day tas këram, tasaare njabootam, mu soog a amassé.
Yow mës nga koo def.
Loolu dëgg-dëgg mystique. Bu ñu wax mystique dëgg, loolu mooy mystique. Élection mairie yi passé, man tasaare naa fi koo xam ne mbooloom fii su ma ko tuddoon ñëpp loxo dem gépp, te su taxutoon ak man moom day dóor waaji dóor yu bon, te waaja ba tey fayut ma xaalis, maa ngi ma yoreel xaalis bu weex tàll, su ma ko waxoon loxo dem gémmiñ. Billaahi wallaahi wa tàllaay, su amul Yàlla bu ma àgg Mbuur.
Rawal. Rawal.
Ñaata la la digoon?
Non, ay millions la.
Waaw, dañ doon waxtaan ñaata ba léegi ay millions.
Waaw, ay millions la ma waroon a fay, fayut ma. Waaw, mais d'accord, garaaw, man fayut ma, mais maa ngi fi.
Waaw. Waaw.
Waaye nag bi mu wëlbati ko may ñam naa ko ndax fayu naa. Ñu continuer.
Ah.
Da ngay comprendre gis koo xam ne waaw, ñam naa rek, fayu naa.
Négal da nga ko làggal wala da nga ko rey?
Léegi li xew mooy,
Lu ko dal ni?
Ah.
waaw, non, fayu naa te moom xam na ne fayu naa.
Mais léegi su la fayee léegi di nga dindi loola.
Est-ce que xewiwul?
Waaw, passé na xew te dootul xew ba pencam Yàlla.
Léegi su la fayee di nga dama ne su la fayee léegi di nga dindi loola.
Non, wan naa ko gannaaw.
Fama sa émission bi.
Te mu laa fay nga bàyyi loolu.
Non, dama wan gannaaw ku baax. Gis nga loo wan gannaaw rek bàyyil mu dem, parce que Youssou Ndour dafa wax ne bis bu la xasee raw boobu bis dem na semaine ngi ñëw, xamoo lu mu àndal bu fëgg caat mi ci kër gi na ko jogoon liggéey.
Ah, bul defee noonu léegi.
Li ma bëgg a wax mooy pour mu lekk.
Mais ba jàpp ko benn délégué de quartier rek.
Yow léegi may ma ba kooku laay wax.
Ah
Non, ah, damaa bëgg kooku.
Ba jàpp ko benn délégué.
ah, déedéet, déedéet.
Damaa bëgg kooku nga def ngir Yàlla.
Waaw.
Lillahi wa rasuli. La nga ko def nga dindi ko ndax mbër yi suñu bëree ba pare.
Waaye papa, kaddu nag. Kaddu.
Déedéet,
Non, damay ñëw sax
Ñaari gor ci kaddu.
xam nga soxna Fama lan la.
parce que parfois ñoom ñuy tooñ sëriñ.
Waaw. Ñu dégg ko ni waxtaane.
Gis nga sëriñ doomu aadama la.
Ay waay. Waaw.
Jukko ba ñaaw bi waa ji am ci garam place bi.
Waaw.
Keneen am, keneen am, keneen am.
Waaw.
Jukko boobu sëriñ nit la, ah. Nit la comme nit ñi. Mais da ngay gis koo xam ne li sëriñ bi def moo ko koy def loo ñaareel. Lu sëriñ bi def rek moo koy def loo.
Moo ko ko def. Waaw.
Fii bu ñu demee ba toll ci jamono boo xam ne dañ lay leer na man liggéeyal naa benn politicien bu ñëpp xam fii ci Sénégal. Liggéeyal ko benn mystique bu am doole na ko lii da ngay tëddee ak jabari jàmbur ko.
Laa ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullah. Hey daraame.
Waaw, da may laaj wala
Waaw papa, dégg ko.
Waaw, yow dama tëdd ak jabaru jàmbur yow tamit.
man jëlal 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 jël kayit ñu continue, jëlal kayit
Oui sama
Papa tiit na.
maa ngi dem, maa ngi ñibbi.
jëlal kayit ñu continue.
Waaw, ok.
Léegi mu def ko, waaw, mu def ko.
Mais da ngeen soxla gis-gis, mais da ngeen oote gis-gis,
Waaw.
Te yow lañu soxla sax, macha allah.
Waaw, yow doon di waxtaan.
mais bu fekkee da ngeen oote gis-gis ngeen bëgg ko ñëw dem toog amul sens.
Mais mbay ngoone.
Amul sens, ñu ngi lay
Déedéet,
Yéen gis-gis
dégg.
non,
ngeen oote, da ngeen may bàyyi ma wax.
Waaw, kooku dem na ko def, kooku dem na ko def te kii jabar
waaw.
Même pas 24 heures la ñëw indil ma niw bi nga xam ne moom la sëyee ak ndaw si.
jàmbur.
Ma
Illa.
Allahu akbar.
niw boobu nga ko liggéeyal ak ay sungu fi may xàndat moom la sangoo. Billaay wallaay wal xasim day tàkk jëppee ñëpp da ko dégg. Bunt yëpp ay ubbeeku, amul luy taxaw. Parce que àdduna bi li fi ne man moom laa leen da wax quoi.
Dëgg la.
Waaw.
La ilaha illa.
C'est parce que li lëndëmoon moom laa pare pour taalal leen lamp yi ngeen gis ci
Waaw.
Taal ko.
yenn.
Waaw.
Parce que lépp du ngeen ko gis mais yenn.
Waaw. Waaw.
Donc loolu benn homme politique moo ko def. Te pourtant ñoom ni ñu koy defee même ko waaraatekat yi ñoom noonu lañ koy defee.
Waaraatekat.
Ñi lay taxaw di la wax naan addis nee na, Yàlla nee na, yonentu nee na, nangam nee na, buñ taxawee da wax nga foog ne yonentoo la Yàllaa leen xebal ci jàmm.
Waaraate kat. Waaw.
Ñu ci ëpp ragaluñ Yàlla. Pour mu leer dañuy entraîné ba nga yaakaar pour ne ñoom équipe nationale lañ jëm, ñu bàyyi la fa petit camp.
Ñoom lu ñuy ut?
Ndeysaan.
Bëri na. Léegi nag waaw, parce que ñi ñoom ñoo gën
Waaraatekat yi lu ñuy ut? Lu ñu su ñëwee lu ñu bëgg?
Ay bayre, ay martaba.
a garaaw sax ñeneen ñi. Pour mu garaaw pour mu dee ñoom ñoo gën a garaaw sax. Bëri na ñuy liggéey lu jigéen pour mu topp leen ci ñoom la ëppee.
Ah.
Waaw.
Père Mbaye ñi ngay gis ñuy xaabar xaabar rek seen dara yu rëy yooyu.
Waaw.
Buñ taxawee nga foog ne ñoom lañ joxoon yëf yi.
Waaw.
Buñ waxee ba pare rek, boo paree su jootal.